94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar, di siyaar mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di siyaar. Way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Voilà, xam nga kuréel gii moom, candidat yi ci bokk yépp, maanaam liñ naan dañoo réer, xamatuñ fu ñu jëm. Voilà, léegi nag comme xamatuñ fu ñu jëm te ñoom xamuñu, mënuñu, ñu jàpp ne dañoo xam, dañoo man, moo leen jural lii lépp tey jii. Ndax en tant que Babacar Ngom mii tey jii, ku ne la woon tey jii, ah, wax dëgg Yàlla dina dem ba toll fii. Léegi nag saaga moo ko dese, joxañ ci air bi wala saaga ay sénégalais, parce que tamit da ngeen di campagne. Voilà, comme yéen da ngeen di campagne te xam ngeen ne askan wi moom joxuñu leen mu nopp, nopp bu bon bi lañ leen jox, xooluñu leen tamit bët bu bon bi lañ leen xool. Kon yéen ngeen war a mën a xam ne askan bi, wax dëgg fa Yàlla, yéen ci seen jëmmi bopp ñoom jëruñ ñuy jóg pour yéen. Xam nañ candidat yëpp de, gis nañ leen de, xam nañ leen, gis nañ nag fu ngeen romb yéen a ngay corné rek pour nit ñi génn, mais nit ñi yéen da ngeen leen a jëralut jóg. Voilà, loolu mooy problème bi. Léegi nag comme yéen da ngeen a wàcc seen ànd, ah, bu ngeen ànd boo wàcc moom, boo demee ci ànd borom fekk ko ci mu toog moom. Voilà, damaa xam ne yéen li leen Yàlla wërsëgale ko su néew, business bi nga xam ne da ngeen ko maîtriser man ko, bu ngeen ci nekkoon Anta Babacar Ngom ak Bougane, kon lii yëpp du leen dal tey jii. Te xoole mbir mi, lu ñuy gën a avancer rek ngeen di gën di ñeek, seen xol di gën di bon, te dara dara du ngeen ko mën a am ci politique, ndax da ngeen a wàcc seenu yoon. Nit da ngay def ay calcul, am ay conseil muus. Voilà, da ngay xool fi askan wi féete, da ngeen di xool fi askan wi féete. Yéen comme mosugu leen taq ci politique, maanaam daal géejoogu leen ci politique, yéen a ngi door a dugg ci politique, ngeen dem ànd fi nga xam ne fa la askan wi ànd. Waaye defu leen ko, yéen ñu bëri rek dugg ci politique rek ne da ngeen di ber seen yoonu bopp, da ngeen ànd ak ñoo xam ne daanaka seen politique moom jeex na ci Sénégal. Xam nga, voilà, ba léegi nag gis nga leen naan jikko day wàlle. Xam nga ki ngeen àndal moom daanaka foo ko fekk moom day dagg rek di saaga rek. Waaw, moom lijjantewul kenn ku Yàlla bind. Voilà, moom dagg rek, saaga rek. Voilà, ku ànd ak moom nag booy saaga wàcc nga, parce que boo waree ànd ak kuréel yi nga xam ne ni wala nit ñi nga xam ne ni lu baax dong la ñuy sàkku di ko wut, nga dem ànd koo xam ni chaque jour saa su nekk mi ngi def ay violence, di saaga, di def lu nekk. Ah, boo saaga nag wàcc nga, ndax yaa ko def. Mani jeex na. Xam naa ni moom élection yii yéen moom ragal naa ne du ngeen ci am dara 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 dara, parce que sénégalais yi fi mu toll nii ni leen di xaaree ak ni ñuy xaaree le 17 ba ñu génn dem wote ji, ba maanaam yéen ngeen taxawee zéro député. Tant que taxawu leen zéro député rek, sénégalais duñu am lu leen neex. Sénégalais yi loolu la ñu wax de, nee nañ coalition bii tant que amuñu zéro député duñ am lu neex. Voilà, parce que kon yaakaar naa ni liñ naan lépp jeex na,